Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen, di am mbégte kontaan bu àndaat ak yéen bu baax a baax a baax. Waaye baabu dina nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu Yàlla yëral te xaar lay àjjana, di ñaan tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye mbokk yi duñ fàtte mukk ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu bopp dimbale ma dellu suñu biir, ndax njumte du wees te destin nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñu ngi ñaan suñu bopp dimbale ma dellu si biir, di ñaan ki nga xam ne mooy procureur bi nga xam ne moo nekk fii si nga xam ne mooy parquet Pikine bi, ñu koy ñaan mu wàññi li nga xamante ne nii mooy daan bi muy teg ndaw ñi, ndax yaakaar naa ndaw boo xam ne yaa ko tëj ko jàpp ko tëj ko 4 atu kaso, jàpp juróomi atu kaso, mu génn amul leen loo teg si loxoom, yaakaar naa ni bu delluwaat la nekk duñ ni nag yaa ko fa yóbbu, waaye yaakaar naa ni tamit loolu du neex suñuy ndaw, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baat, te suñu biir lañ bokk. Du nuyu waa 10 waa 11 bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi tey maa ngi fi nga xam ne mooy ginnaaw raay, beneen phénomène judd na Pikine, muy kan? Muy Prince. Bu ñu nee Prince xel dina dem ci li nga xamante ne nii mooy mbooloo mi boot ci ginnaawam lépp. Bu ñu nee Prince xel dina dem ci li nga xamante ne nii mooy bërëb yi. Mun def lu dul ba yaa ko nuyoo ñu daal di xuus li nga xamante ni mooy si waxtaan. Prince maa ngi lay nuyu.
Oui, maa lay fay Babacar. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ñu ngi nuyu mbooloo bi teew yëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax tamit waaw.
Prince, avant tout ñu bëri dañu di wax naan Prince la ma ko dugal ci làmb, ñii naan mën na nekk basketteur, ñii naan mën na nekk leneen, nga ñëw nga choisir li nga xam ne mooy làmb, loo bëgg si làmb?
Waaw, làmb moom lu ma si dugal moom bëgg-bëgg la rek. Waaw, xool tamit situation koñ bi nu mu demee, te ñun tamit yàgg nañ topp ay mbër. Waaw, ñu dem ba tamit tey jii xam nga rek ñu gis ne war nañoo mën a tax ngem pour bëre. Waaw, gars yi tamit jàppale ñu si bu baax, dooleel ñu tamit ñu tax ngem tamit, looloo waral Prince nekk mbër.
Mais am nga benn mbër moo xam ne daan na bëre sa xel muy bëre rek, chaque jour boo gisee muy bëre wala nga ànd nga dem stade ko seetaan mu lay pousser chaque jour nga bëgg a nekk mbër.
Waaw, loolu moom dëgg la. Tey jii bu ma si doon lim ay mbër du jeex, ndax koñ bi yàgg na am ay mbër, ginnaaw raay tamit yàgg na am ay champion. Waaw, ku si mel ni Bathie Seras. Waaw, ndax ñun ñëpp ginnaaw raay fii lañ juddoo yaroo fi. Waaw, Bathie Seras, ay Modou Faye, Terema Sega, bëri na daal ay Fallou. Waaw, bu ñu ko doon wax day mën naa ne daal mbër yu juddoo fii nii yu tax ñu bëgg bëri bëri na trop. Waaw, ndax bañ gënee nekk tout tànk tamit lañ leen doon gunge di leen teel seeni daal ak yooyu noonu. Loolu ñu gën a poussé tamit pour ñu dugg si milieu làmb.
Sa premier combat kooku bëree?
Sama premier combat maa ngi koy bëree stade Iba Mar Diop, maa ak benn mbër bu ñuy wax Bébé Xaay. Bébé Xaay waaw.
Nga jaan jël nga jël Bébé Xay, yaakaar naa ni cool yi bari woon na ci loolu. Wax ji bari sa première sortie nga def ko, nga waaja ko préparation bi ba nga préparé ki nga xam mooy Bébé Xay ba ñëw arène nationale, nga gis mbër mu dugg si làmb ji nag bokkut ak ki nga xamante doon accompagner mbër, loo yëg?
Waaw, loolu moom yëg naa si lu bëri te jàngat naa si, jëlee naa si ay jàngat bu baax a baax, ndax sama première sortie dama ko ñàkk. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit nekk na lu ma bett trop. Waaw, nu may wax ak yow nii loolu moo ma def mbër nag. Waaw, boobu ba tey bu ma si jugee tamit sunu borom mu may suturaal.
Yaakaar naa ne sortie boobu tamit ñu bëri dañ la joxoon favori ci combat boobu. Dafa am ci même ba ngay tuus, même ba ngay ci biir enceinte bi, dafa am excès de confiance boo doon dégager. Xeeboon Bébé Xay la woon wala lan la?
Non, du question rek xeeb sax, mais fougue jeunesse la rek. Waaw, te arène bi tamit dafa am ay réalité quoi. Mais xëy na tamit sunu borom noonu la ko bëggee woon, dañ koy sante sunu borom bu baax a baax. Waaw, ndax moom may mooy nangu tamit. Waaw, ndax boobu ba tey tamit loolu jàngal nañ lu bëri tamit si làmb. Loolu jàngal nañ lu bëri si làmb, ndax mun naa ne tamit moo ñu def mbër.
Moo def mbër.
Waaw.
Nga jógee foofu cooli bariwaat, nga jëlaat combat daan ci, jëlaat combat daan ci, ñu jékki-jékki gis beneen xaru kanam boo xam ne Prince indiwaat na ko ci làmb. Bébé Xay moo waral, moo waraloon loolu, wala defet bi nga jógee si Bébé Xay moo ko waral, wala dafa am foo xamante ni da nga jàpp ni làmb dafa sooxe fii ci ginnaaw raay nga war ko soqali ko, wala dafa am champion yoo xam ne am lu ñu bàyyi si làmb nga war ko récupérer?
Waaw, comme nu nga ko waxee rek. Waaw, loolu noonu jàngal na ma lu bëri, moo tax tamit ma indiwaat beneen xar kanam. Waaw, moo tax ma indiwaat beneen xar kanam. Te ginnaaw raay tamit milieu làmb la, milieu sport la tamit. Te xam nga rek yenn secteurs yi yëpp fu ñu leen di dégg tamit ginnaaw raay moo jiitu woon fépp. Mais daa dem ba toll benn moment xam nga rek mooy loolu. Te ginnaaw raay tamit gars yi dañ leen war a gëstuwaat bu baax, autorité di si jàpp ak yooyu noonu. Waaw, te ginnaaw raay dafa soxla ay champion, même bu dul Prince tamit am na yeneen mbër yu fi nekk yoo xam ne ay ndaanaan lañ.
Mais ñu gis ni ginnaaw raay mbëri buñ ci jéggi xawee yëg ba toll benn niveau bi rek dañuy jékki-jékki mel ni bàyyeeku, ñuy jékki-jékki ñu mel ni plan de carrière day mujjee après sooxe. Lu waral loolu? Manque de moyen la wala manque lu ñu ko mën a tuddee, xamul lu ñu mën a tuddee lu mel noonu.
Waaw, manque de moyen moom bokk na si bu baax, ndax gis nga situation ginnaaw raay fii nu mu demee, da ngay gis sax Borom doole bi fi dëkk wala benn autorité. Mais bu commencé kii tuuti day daw génn wuti feneen fu mu nekk ak yooyu. Waaw, gars yi dañoo war a gëm gox bi, xam ne lépp nuñ mënti mel Guinaw Rail moo leen ko def. Ñun ndax ñun amuñu lu dul Guinaw Rail, ndax ñun tamit loolu jàngal nañ ci lu bëri. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal suturaal ñu ba Yàlla matal lépp. Waaw, ndax ñun amuñu lu dul tamit suñu dëkkuwaay bi quoi, ñun Guinaw Rail lañ am. Waaw, gars yi dañoo war a gëstuwaat Guinaw Rail, jàppale ñu bu baax a baax.
Bu ñëwee, yaakaar naa ne sa combat yi, combat yu mujj yi, avant combat bi ak combat bi, dañ ci gis benn changement tamit boo am côté changement bi, ñu gis benn développement ba man benn maturité même si biir géew gi tamit, lu public bi di yëngu, li ngay di concentré public, yaa ngi bàyyi xel bis bi, yaa ngi ko lu waraloo adversaire bee tolloo noonu wala bis bee tolloo noonu wala lan la?
Waaw, affaire yi moom sunu staff la rek, ndax kenn mënul, sunu borom rek a mën. Waaw, te tamit dafa bëri ñu ne sunu ginnaaw di sonn si ñun. Looloo tax ba si biir géew gi yëpp, maanaam supporters yi luñ bëri bëri, yow lenn rek nga leen mën a fayee muy victoire. Waaw, moo tax biir géew bi dafa laaj concentration mat sëkk. Te même bu dul lool sax, ñun jaar nañ ci mbapat, mbapat moo gën a métti lool fuuf, ndax mbapat da ngay bëre nii, gars yi nii lañ lay wëree, même pas 1 mètre. Waaw, te da nga koy jaayante ba génn seeg yooyu noonu. Waaw, moo tax tamit tey jii arène bi même bu feesoon bay tuuru tamit du ñu am benn pression. Ñun luñ ñor suñu adversaire moo ñu ñor, arbitre bu wàccee loxoom ñu dox si kawam def ko luñ koy def, ànd ak gars yi ñibbisi. Ndax ñun moom loolu rek lañ mënal gars yi, ndax gars yi gis nga fii nii mbër bu amee làmb di génn, gars yi fii kenn du fi xaj. Wax dëgg Yàlla, gars yi moom dañ ciy jàpp bu baax. Waaw, dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Ba nga dugg see arène nationale gis bis boobu noonu, yaakaar naa ni ñi si doon bëri yëpp ndaanaan, stade bi noonu taaroo woon par rapport ak yeneen journée yi nga doon, ba nga dugg see te dugg si stade bi gis stade bi mel noonu, loo yëg?
Dëgg la, bés yu ma jot a bëre yëpp tamit ay bés la, mais rawatina bu mujj bi, ndax bu mujj bi dafa bëri woon tamit mbër yu si tase. Waaw, boo xoolee sama bët tegu ma ko woon sax si mbër mooy bëreel. Waaw, man loolu dama ko doon doxaale avant combat, di ko waxaale. Ma ne jouru combat boobu noonu, waaye grand combat yi laay waajal man fa sam fa sama nënd. Waaw, ndax man sama gëm-gëm daf ma mayoon ni man daf ma leer ni sama adversaire du ma taxaw ak moom. Waaw, moo tax sama bët tegu ma ko woon sax si moom. Waaw, ñeneen ñu doon bëre après man, ñooñu laa teg sama bët, ndax ñooñu ñooy samay morom.
Ñooñu sa morom. Jàpp nga ni journée boobu am nga si adversaire, am nga ñi nga xamante ñii say adversaire lañ, wala bu leen lamb boolewul léegi dina leen boole ci kanam?
Waaw, journée boobu moom am naa fa ay adversaire. Waaw, mais tey jii nekkul loo xam ne da nga leen di tudd ak yooyu, ndax mbër yi xam nga rek tàmm nañ ko si tudd mu jàpp ne da nga koy waajal ak yooyu noonu, wala yaa ngi si ay affaire am. Waaw, moo tax tey jii ñoom ñooñu ñëpp di si bëre, kenn defu si loo xam ne day indi si stade bi loo xam ne du ma ko indi, kenn ëpp ma si ginnaaw. Waaw, noonu la demee, looloo tax ñoom ñëpp samay adversaire lañ. Waaw, ñun nangu ko ak ñu bañ ko, te ku ko si bañ tamit da ngaa bañ a bëre rek, mais di nga dem tamit ba fii ak 2 ans mooy loolu, yaay bëgg a daw si kaw mbër, mais mooy loolu day métti si yow.
Mais nekkul ça ne veut pas dire que dafa waa ngay waajal mbër, parce que yaakaar naa ne lamb moom fii ak ñorul duñ ko bëree. Même mbër bu la waajalee tamit, même dina toll foo xamante ni far fos di ngeen bëree ñaar. Mais ñooñu nekkul ça ne veut pas dire que da nga leen waaj wala, mais amateurs yi nga xam dañoo bëgg Prince, soppe Prince, waa ginnaaw raay, waa diaspora bi nga xam dañuy bàyyi xel Prince, mais bëgg nañ xam ne ñii Prince bu waxee combat man ak diw di nga xam ne kii jaaru na, mais am na ñoo xam ne say potentiel adversaire lañ moment yi ñu toll nii.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais tamit ñu ngi siy liggéey, sama ménagère mu ngi siy liggéey ak sama staff bu baax, ndax gars yi ñu ngi siy waxtaan chaque jour. Waaw, ba combat bu jaadu rek. Waaw, bu jaadoo tamit ñu sama ginnaaw ak supporters yi buñ nangoo rek, ndax xam nga rek ñun tamit amuñu lu dul suñuy supporters, ndax tamit bu ñuy reyante ñoom ñoo tax, ñoo waral lool noonu, ñoo waral lool ba. Mais gars yi ñu ngi siy waxtaan ak ñoom bu baax a baax sama staff. Waaw, mais xam nga rek mbër boo fi laaj tey jii, xam nga rek comme lu ma la wax rek moo fi nekk, ñoom si seen jëmmu bopp dañuy xam ne tey jii maag diw war nañoo mën a bëre, mais xam nga rek ñoom tamit dañuy jéem a teg seen bët feneen. Waaw, mais xam nga rek làmb moo bindoo noonu, mais yàgg-yàgg ñooñ noonu yaa xam diw ma si kenn dinañ tase.
Dafa mel ne dafa am ñooñu nga ko comme ni nga waxee rek da nga leen di bàyyi xel, bu fekk bëggoo leen tudd comme nangu woo leen tudd, c'est potentiel adversaire lañ, du waaj du dara, mais comme nangu woo leen tudd dafa mel ne da ngay li nga bàyyi xel boobu nag dafa nga leen bàyyi xel.
Non, du question de bàyyi xel sax, am na loo xam ne moom mënu ma ko bañ, ndax ñooñ ñoo ma jiitu si làmb. Waaw, mais buy sunu borom defee jàmm rek ñu ne si biir làmb ji, ñooñu noonu fii ak 2 ans laa la wax, billaay walaay ñooy daw si pour bëre ak man. Waaw, te loolu noonu sama gëm-gëm la, dama ko gëm, damaa gëm ne ñooñ noonu tey jii ku ma si jëwul saison bii di ñëw Wala bu si topp di nga bëgg a bëriwaat ak man, mais day doon problème bu mag si yow.
Kon daal jàpp nga ni kon moment yi nga ne amoo fa adversaire si journée bi nga xam ne moom nga jógee ànd journée jàmbaar boobu, amoo fa adversaire, jàpp nga ni ñëpp daal fii ak 2 ans si kanam nga war a bëre ak ñoom.
Non, bu ma la waxee loolu, maanaam comme cadre bañ bi moo tax may wax, mais foofu noonu am naa fay adversaire yu bëree bëri, waaw. Ndax Am naa fay adversaire comme lu ma la wax rek, mais xam nga rek tey man maa baaxawul di tudd ay turu adversaire ak yooyu noonu.
Ñan?
Waaw, noonu la demee. Mais xam nga rek gars yu newoon foofu, amateurs yi yëpp xam nañ combat bu jaadu. Tey jii boo génnoon wala nga defoon publication maag Prince ak beneen mbër bu bokkoon si journée bi, gars yi dañ leen a jaadu na. Waaw, mais xam nga rek tey jii comme lu ma la wax rek moo fi nekk, koo fi tudd rek ñu jàpp ne mooy loolu. Mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla matal lépp, mooy loolu.
Kon daal jàpp nañ Prince daal instant moment bi nga xam ne amateurs yi ak soppe yi ñoo xam ñoo teg seen i bët ci ay mbër, mais Prince pour le moment tegul kenn si bët si amul benn adversaire potentiel boo xam ne jàpp na ñoom ñaar bu ñu bëree ñoom ñaar combat njar dem la, bu ñu bëree amateurs yi bég, bu ñu bëggee ginnaaw raay bég, Pikine bég.
Waaw, loolu moom sama staff laa siy déglu rek. Waaw, sama staff laa siy déglu bu baax. Combat bu ñu déclaré bu jaadoo, ñun dañ koy bëre, ndax ñun amuñu lu ñuy bañ. Ñun moom entraînement rek la ñu sas. Waaw, teel a tëdd, xëyaat fajar, tegaat ko si. Ñun loolu rek la ñu sas, lu si des moom gars yi dañ koy matal.
En tant que doomu ginnaaw rek ginnaaw raay champion nga doon fi génnee di Bathie Seras Moussa nag génn, yaakaar naa ne ginnaaw raay yëpp topp ko lebalool ko ba sa Bathie combat yi ngay bëri yaa ngi si dégganteeg Bathie wala da nga si gisante wala am lu wax waxtaan yoon si waxtaan?
Non, Baye Seras moom sunu nekk mbër tamit joué na si rôle bu am importance, ndax ñun si ñoom lañ doon inspiré wu. Nekk ay xale yu ndaw comme booy yi di taxaw fii si kaw raay bi bu ñuy génn. Waaw, loolu tamit gën nañoo motiver ak yooyu noonu. Mais wax dëgg Yàlla maa ngi moom amuñu yenn affinité yi, duñ déggante ak yooyu noonu. Mais wax dëgg Yàlla tamit sunu grand bu baax la. Waaw, bëgg nañ tamit sunu làmb yi mu siy jàpp bu baax a baax. Waaw, ndax moom doomu ginnaaw raay la. Waaw, kenn gënu ko doon doomu ginnaaw raay. Te tamit ndam bu ne indil nañu ko fii nii, moo tax Baye Seras ñun mënuñu ko fàtte.
Moo leen ko fàtte.
Mënuñu ko.
Ban combat nga seetaan mu gën a neex ci ay combat am?
Baye Seras combat bi daanaka combat yu mu bëree yëpp neex na ma. Waaw, yu mu daana yuñ ko daan yëpp, ndax musul wane ñaax fayda wala yaafuus. Sa combat am day wane fula ak fayda. Waaw, même mu lay daana nga xëy daan yëpp, Baye Seras kenn mënu ko génnee si ndaanaanu làmb yi.
Allo mbër, maa ngi lay nuyu. Allo. Mala Babacar, ana Bathie? Waaw kay, am problème nekk Babacar ko doon woo. Sangoo naa ko. Journaliste lamb. Maa ngi doon jéem a jot Bathie, mais yaakaar naa ne day sangu pour émission bi, parce que révélation solo moom nee na da am contentement mbëri gi xam ne mooy ginnaaw raay ay mbër di fi juddoo ba àggal li nga xam ne moom la bàyyi ci làmb.
Waaw, ñun moom ñu ngi si tànk yooyu wax dëgg Yàlla, ndax bëgg nañ tamit indil ginnaaw raay fii roi des arènes. Waaw, gaa Pikine lañ dëkk, ndax Pikine comme nu ma koy waxee saa su ne rek, Pikine moo jur ginnaaw raay, ndax ñun ay doomu Pikine lañ, mais sunu base mooy ginnaaw raay, ndax ñun ay doomu ginnaaw raay lañ tamit. Waaw, gëm ko loolu. Waaw, nekk ay jàmbaar loolu waa ginnaaw raay. Waaw, di nuyuwaat au passage waa Pikine. Mais comme lu ma la wax si Baye Seras rek, tey jii ñun kàddu yu mu doon jëfee si làmb, ñun dañ ciy inspiré wu. Boo xoolee sunu interview yi sax wala sunu bu ñu dekkee micro dañ ko siy wax ak yooyu. Waaw, ndax nu mu mel si ginnaaw raay tamit. Waaw, ñun daal ñu ngi jéem a dox si tànk yooyu pour mel tamit nu ko raw si ginnaaw raay, ndax ginnaaw raay tamit buñ ko gënee dégg c'est que à cause de Baye Seras, ndax tamit yóbbu na turu ginnaaw raay fu kawe. Waaw, ndax moom dafa gëm fu mu dëkk, dafa gëm dëkkuwaayam. Waaw, ñu ko si sant bu baax, di ko si gërëm. Waaw.
Yow it nga ñëw taxawaay am taxawaay boobu tamit si ginnaaw raay, est-ce que tamit ñëw nga tamit xel wala xel yëpp, est-ce que pare nga pour dajale li nga xamante ni nii mooy ginnaaw raay gi tee ko amee?
Waaw, waa ginnaaw raay ma wax dëgg Yàlla seen doom laa, seen rax laa, seen xarit laa, te wax dëgg Yàlla ñu ngi may jàppale bu baax a baax. Waaw, malgré que ne moyen yi nekku feek yooyu noonu, mais wax dëgg Yàlla moom gis nga sama combat yi nuñ siy mel, da nga xam ne tey jii ku si yoroon àdduna ak lu si biir da koy def sama combat, jëndal boo yëpp ticket ñu dem stade. Ndax Babacar loolu ngay gis stade, maanaam lu ko ëpp mu ngi fii nii te demul stade, mais maanaam moyen yi ñoo fi neewul quoi. Moo tax à chaque fois dañuy wax autorité yi nañ ciy jàpp ak yooyu noonu. Waaw, nañ ciy jàpp bu baax a baax, di wutal booy ay ticket comme ni ko gars yi di defaree yeneen mbëru secteur yi.
Waaw, ñun Guinaw Rail ñun war nañoo mën a am lool ba mbëru Guinaw Rail bu fiy génn normalement ñu resal la ñaari bulok wala ñetti bulok, day tax mbër bi day gën a am motivation. Waaw, ñun daal ñu ngi si tànk yooyu te Yàlla nañ si Yàlla suturaal bu baax a baax. Waaw.
Yaakaar naa ni saison bi ti lu jógaa naan saison bi tire à sa fin, saison baa ngi jeex ba dimanche tey tëj. Prince yaakaar naa ne lem na gaaji yi teg mbër bu tollee fi saison bi tëj, entraînement yi nan lay demee ak entraînement yi day relaxé wu bàyyi entraînement yi noppalu wala day relaxé wu wala la?
Waaw, comme nu ma la koy waxee saa su ne rek Babacar, ñun moom si milieu sport lañ juddu, si milieu sport lañ juddu. Tey jii entraînement moom mënul dañ si ñun, ndax boo xoolee ni matinalu naa 5 heures du matin demaat salle Bantamba soog a ñëwaat nii dallu ji, te ngoon bu ma féexee damay demaat entraînement, ndax am na loo xam ne nekk na si ñun ba pare mënatul dañ. Même buñ demul entraînement bëre dinañ ànd ak sunu boy joueurs yi dem physique ak yooyu noonu, noonu la demee nag.
Mais noo gisee saison ren bi? Yaakaar naa ni bokk nga si journée nga bëgg nga bëre saison ba mu jeex. Noo gisee seen saison ren bi ni mu doon doxee, san kii règlement bi ñu ci teg ak lépp lu ñu ci teg, sart yi ñu ci teg, loo gisee saison ren bi?
Waaw, saison ren bi moom wax dëgg Yàlla neex na torop. Waaw, ndax bëri am na ay combat yu neex yu am saison ren bi, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla gars yi état bi nañ gën a jàppale làmb rek. Waaw, gën a jàppale waat làmb. Waaw, jox làmb gëdëm, ndax tey jii tamit lii dafa neex. Waaw, boo gisee jeunes yu bëri tamit bàyyi lépp pour suivre sport. Waaw, borom doole dañ ci war a jàpp, rawatina nguur gi dañoo war a jàppale làmb bu baax a baax ak ñu nekk ci milieu làmb. Waaw, man nag bu ma sañoon di am ay combat yu bëri comme ni ko sama gars yi di bëggee, mais xam nga rek mooy loolu. Waaw, bëgg naa chaque saison daal ma bëre 4 combats wala 3 combats bu si Yàlla àndee. Waaw, ndax donc à chaque fois xam nga rek heure bu làmb amee sa xel yow day nekk si taxaan ngemb. Nu ma lay waxee nii ba ma bëree léegi yàggul, te làmb bu amaatoon nii sama xel day ne si bëre. Waaw, maanaam loolu noonu Yàllaa ko def si ñun ak sport boo xam ne dañ kaa xas ba bëgg ak yooyu noonu.
Keroog ba nga bëriwul toog si kaw tribune loge bi toog jàkkaarloog mbëri di bëre, donte bëre nga ba am ndam, ñëw toog si kaw tribune jàkkaarloog mbëri di bëre, di nga la ngay gis ci foofu moment yoo nga gis, parce que moment yi ngay nekk di bëre am na loo xam ne doo ko bàyyi xel, mais am na moment yi ngay toog si kaw tribune jàkkaarloog gars yi di bër, moo toog loo gis jàkkaarloo sa mbëri di mbëru mbokk yi di bëre.
Waaw, boo xoolee keroog làmb ji nu mu demee sax damaa njëkk a yëg ci kaw a kaw maak sama gaay yi. Léegi ñuy seetaan làmb ji ma gis fa comme nu ma la koy faralee di wax rek, mbër yoo xam ne maak ñoom làmb boole nañu. Waaw, loolu siisuloo ma nag, moo mu obligé ma wàcc ci biir enceinte bi baaxu taxaw foofu baaxu toog plateau wax ak yooyu noonu soog a yéegaat si lës bi, ndax instant boobu sama xol moo laaj quoi, ndax noonu kut ko kut bu ma sañaan doon lekkaat beneen avance noonu. Mais boo toogee si kaw turbine tamit da ngay xam ne maanaam làmb jàmbaar dëgg kay def. Waaw, ndax mbër si biir géew rek yàgg sa adversaire kese ak arbitre, maanaam loolu jàmbaar dëgg koy dékku. Làmb moom métti na ba fu métti yem, mais tamit tey jii bu amee lu ne sa ginnaaw maanaam lu mu métti métti tamit yow sa xel day dal, ndax yow tamit mbër bi loo bëgg-bëgg combat bi sa gars yi gënoo leen bëgg journée bi. Waaw, ñun bi ñuy génn fii nii Yàlla xam ne dañuy jooy ak yooyu noonu, ndax man dañuy yërëm gaa yoo xam ne ñoom la ñuy nekkal, rawatina ñii ma toogal mafia Texas bi, gars yi dañ ciy jàpp bu baax. Billaahi mbër am reeral mbër préparé làmb ji lu ne gars yi dañ koy def. Moo tax maanaam même biir géew ak nu mu munti demee billaahi da ngaa war a wane fula ak fayda, te booba tey tamit sunu borom mu ñu si suturaal, di ñaan Yàlla Yàlla na loolu sax. Waaw.
Mais arbitre sifflé génn seen diggante yéen ñaar yaak adversaire bi kese, arbitre wala laaj ba xam pare wala si moment yooyu noonu nu la koy dundee? Boo leen siggee xool public bi, arbitre ñëpp génn seen diggante, ñi ngeen àndaloon accompagnant yi ñëpp del tax si peg bi taxaw comme naan làmb bu teel la ku ñëw si peg ba ngay yem, ñëpp dem taxaw di leen xaar si biti yaak sa adversaire rek, arbitre war a sifflé li laaj ba xam pare ngeen ngir siggi xool adversaire yi, moment yooyu noonu noonu lañ koy dundee?
Waaw, moment yooyu moom wax dëgg Yàlla man moom damay kontaan quoi, wax dëgg Yàlla damay kontaan. Waaw, ndax tamit tey jii préparation combat dafa métti torop. Waaw, ba Yàlla dimbali la ba nga yegg si jour combat bi, maanaam bu fekkee da nga liggéey rek ak daj ay coono, yow kon da ngay dalal sa xel. Waaw, ndax yow boo xoolee préparation combat bi coono yu ngi ci daj, waaw, ak nu nga préparé sa combat lu ngi ci def ak yooyu ak lu topp sa ginnaaw, maanaam bu arbitre sifflé man du ma gis leneen lu dul jàpp ko daan ko. Waaw, man moom loolu rek laay gis wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu rek laay gis pour mën a bégal samay supporters, loolu kese laa leen mënal.
Ndax boo xoolee sàng wax nga ko say biir wax, booy bëreeg yooyu supporters yi doo leen kii ak yooyu noonu, xam nga rek damay maximum de concentration, damay concentré wu. Waaw, ndax tey jii wax dëgg Yàlla sunu entraîneur daf may dimbali si loolu. Te tamit tey jii même bu ma sunu entraîneur waxul dara, man tamit am naa benn maturité bi si côté boobu, damay concentré bu baax a baax. Waaw, ndax yàgg-yàgg xam naa ne gars yi dañuy feetu ñu ñibbisee ak moom. Noonu la demee nag.
Incha Allah mbokk yi, jërëjëf ki nga xamante ne ni mooy Prince. Dégg nga li nga xam ne moom la fi développé dem wax ko, waaye tamit gis ngeen li nga xam ne moom la indi leeral ci digganteem ak ki nga xam ne mooy grand frère am di Bathie Seras, ci taxaw bi mu taxawee ginnaaw raay, moom mu ñëw bëgg a jël relève bi. Am ndaw bu nekkee si gox noonu lay taxawee. Ñu bàyyi la nga.
Waaw Babacar, di la kontaanee bu baax rek. Waaw, di santaat sama gaay bu baax a baax, rawatina tamit sama gaay jaabi féete ginnaaw bu baax a baax. Waaw, ku si mel ni Lamine Jabaate da doon sonn si man. Waaw, bu ma sañoon tamit lii yëpp fii la koy fekk, mais xëy na sunu borom moo ko bëggee noonu, mais yàggatul. Ay ñoom Suul, ñoom Amdi, waaw, ñoom Njaga Balla, ñoom Almodu, ay ñang, gaa yëpp yu caabi féete ginnaaw, maa leen ñaan sunu borom Yàlla na leen Yàlla gaaw génneewaat situation yooyu, ñu nekkaat seen yitte. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla tamit dañ doon sonn si ñun bu baax a baax. Waaw, di nuyuwaat waa Pikine bu baax a baax tamit. Waaw, di nuyu tamit sunu waa koñ. Wax fa dëgg Yàlla sunu waa koñ tamit aw ma seen fay quoi, maa leen di kontaanee bu baax a baax. Waaw, di nuyuwaat sama gaay bu baax a baax. Waaw, ñu ngi may jàppale ba fépp jàppale yam, yoruñu dërëm buñ ma jox ak ñaar dërëm, mais wax dëgg Yàlla heure bu ma tourné gis leen sama ginnaaw. Waaw, ñeewuma sama benn morom. Waaw, man sama gaay seen dërëm ak yenn ñaar dërëm yi ñuy yëkkati di ma ko jox, loolu noonu ay millions la si man. Waaw, loolu noonu ay millions la si man, dafa rëy si man. Di leen santaat bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax, doole leen, kàttanal leen. Waaw, di leen kontaanee bu baax a baax. Waaw, di nuyuwaat tamit sunu grand baay Seras bu baax a baax. Bëgg nañ tamit sunu combat yi nga siy jàpp. Waaw, wala nga ñuy boole nit yi baax yi ñu siy jàpp. Waaw, di sant tamit mbëru Pikine yëpp, ndax lépp benn la, ndax Prince moom Prince Pikine la. Waaw, Prince Pikine la, noonu la demee nag.
Jërë ngeen jëf, nii lay demee saa su ne. Ñu koy jaajëfal bu baax moom Prince. Dégg nga li nga xam ne moom la si wax, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Muy ndaw loo xamante ni comme ni ma ko waxee, li boor ci ginnaam yaakaar ko ci ndaw dafa bëri. Xale yu bëri, ñu bëri amateur yu bëri dañ naan yaakaaru ndaw ñi lañ koy waxee, yaakaaru ndaw ñi ñu koy tëgg, muy koo xamante ni day bëggee axlu làmb yëpp lay neexal.
Waaw Babacar, waaw, di santaat sama mag Mbodj rek, Amadou Diop Mbodj. Wax fa dëgg Yàlla day sonn si man bu baax a baax, day sonn si man. Waaw, wax fa dëgg Yàlla lu ne la may defaral. Waaw, Albert Diène l'international, sama mag Vebab, waa diaspora bi tamit, waa diaspora bi wax dëgg Yàlla ku si ne numéro bu ne dem may message di ma naan jàppal, ñun amuñu lu dul Pikine, ñun amuñu lu dul ginnaaw raay. Nga xam ne tamit gars yi ñu ngi lay bàyyi xel bu baax. Waaw, gars yi tamit maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax comme ni ngeen may bàyyi xel. Di santaat waa Pikine bu baax a baax, rawatina waa ginnaaw raay bu may yeewoo.
Day sunu rakk di sunu mbër. Waaw, te ñun ciment lañ, benn yoon rek la ñuy tooy. Prince mooy mbëru ginnaaw raay, mooy mbëru askan wi. Waaw, yow Bathie Seras nag sama rakk nga, booy bi nii mu lay jàmbata nii, bu yoboo nga dugal sa loxo si combat yi. Dégg nga, man maay Baay Faalu Prince. Prince kuy bëreet moom di nga bëreet man, te daan ma yombul de, ndax Sey Ibra laa yaakaar. Waaw, mbërum Seera Faal laa. Waaw, ñun daal ñu ngi fasaale Prince bu wér, Yàlla bu ko cat dugg. Fu mu bëgg a egg moo ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Dooley maam Seera Faal. Waaw, ab Baay Faal la de.
Jërë ngeen jëf, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Kon ñu joxante dig daje nii lay demee saa su ne ak beneen champion. Njaay ngeen jëf.
Foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la, ka jege si ma, Prince jàmbaar la, yaa sama reeni xol. Man bu dee ay nax sax man bëgg naa la,
bëgg naa ba pare.
Man bu dee ay nax sax man bëgg naa la,
bëgg naa ba pare.
Ñoom ñi di wax sax ñoom dañoo xamul ne
sama xol yow yaa ci ne.
Ñoom ñi di wax sax ñoom dañoo xamul ne
sama xol yow yaa ci ne.
Man ñi ma bëgg bari nañu lool,
Ma resete leen.
Fii yaa fi ma sa ne.
Ah, yawo ya ye, yawo ah, mama ah, yawo ya ye, yawo ah. Man bu dee ay nax sax man bëgg naa la.
Bëgg naa ba pare.
Man bu dee ay nax sax man bëgg naa la.
Bëgg naa ba pare.
Ñoom ñi di wax sax ñoom dañoo xamul ne
sama xol yow yaa si ne.
Man ñi ma bëgg bari nañu lool.
Ma rejeté leen.
Fii yaa fi masane. Ah, yawo ya ye, yawo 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 ya ah, yawo ya ye, yawo ah, mama
Ah, yawo ya ye, yawo ya.
Foo ma woo bëgg naa, foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la. Kay jege si ma,